Yeneen juróom-ñaari gub yoo xamante ni dara néew ca, muy ay ngóoti kese lañ ñëw laxasu ci juróom-ñaari gub yu vert yooyu ba nëbb ko, gisatuñ dara lu ca bokk. Ñu bëgg nga fiiral nu gént googu yi. Ca saase Yuusuf ni ko loolu li muy tekki mooy dana am juróom-ñaari at yu ngeen bay. Juróom-ñaari at yi ngeen bay la ngeen am na ngeen ko bay lépp dana ci ñor, lu ngeen ci bay rek mu ñor ci juróom-ñaari at yu jëkk yi. Waaye nag lu ngeen ci bay na ngeen ko bàyyi ca gub wa noonu, bàyyi ko ca gattax ba dencaale ko, ndax bu juróom-ñaari at yooyu jàllee dana am juróom-ñaari ati bekkoor yu ñëw. Juróom-ñaari ati bekkoor yooyu bu ñëwee ba jeex nag léegi ak xeet li ko door a am ci nit ñi. Kon lu ngeen bay ci juróom-ñaari at yi na ngeen ko dencaale gattax ba, ndax gattax bi sax dana mën a doon dundub jur gi. Waa ji daal di delluwaat ci buur ba leeral ko ko, mu dugg ci xolu buur bi moo xam ne lii mooy li wér ci lim géntoon. Daal di nag dem leen wool ma ko mu ñëw ma laaj ko. Bi ñëwee ni Yuusuf, buur bi moo lay woo. Yuusuf ni déedéet, du ma dem te du sama diggante jigéen ñi ma tuumaal bañ tëj ma fi juróom-ñaari at, daf ko leeral ba mu leer naññ. Loolu mooy irji ila rabbika fas'alhu ma baalu niswati llaati xatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Ba mu demee buur ba ñu ni ko nee na kat nga lijjanti digganteem ak jigéen ñi ba xam moo tooñ wala tooñut. Foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na fa ni yal na Yàlla yërëm Yuusuf, ndax ku mën a muñ la, ndax man day bu fekkoon ne man lañ tëj ca kaso ba ñu ñëw di ma laajub gént gu ma xam du ma leen ko leeral mukk te du dama sartanteeg ñoom ci ne dañ may génnee kaso bi. Ku lewet la it, ndax juróom-ñaari at yi am ci kaso bi day bu fekkoon ni man la buñ ñëwee naa ma wuyul buur bi, kama doon woo du ma jiitu ci buntu, damay daal di jëkkante buntu ba, waaye duma fa sàkkuwaat lenn benn lay mbaa benn ngant bu may sàkkuwaat ci diggante boobu. Ndaw li delluwaat ca buur ba waxe ko ko noonu, mu dajale jigéen ña ni leen maa xatbukunna id raawattunna Yuusufa an nafsi, ana lan mooy seen mbir ca ba ngeen sàkko Yuusuf? Ñu ne ko xaasha lillah maa alimna alayhi min suu. Ñu ne ko day benn ñaaw tef day xamuñ ko ci moom. Soxna sa ko sàkk woon daal ni al ana xas xasal xaqu, léegi de dëgg gi wér na peng, ana raawatuhu an nafsihi wa innahu la min as-saadiqina, dëgg gi fis na fàng léegi man mi maay ki ko sàkk woon, moom moomi moo nekk ci dëgg. Zalika li ya'lama anni lam axunhu bil ghaybi wa anna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin, ndax rek mu xam ne wóoruma ko, ndax kat Yàlla du jubal pexem way wor yi. Te it nag maa ko def, kon du ma setal sama bakkan, ndax bakkan moom jamono bu ne lu ñaaw rek lay digle. Bañ ko leeralee ñu ñëw woo Yuusuf, mu ñëw ci buur bi, buur bi teg ko ci wetam. Bi mu demee bay war a génn kaso ba, ñaanal waa kaso bi ni Yàlla, yal na nga def ci xoli way baax yi ñu yërëm waa kaso yi, te xibaar yi ci bitti it yal na nga leen di dimbale ba du leen ump. Ñu wax ni ñaan googee ba fi mu toll tax na mboolem way baax yi dinañ yërëm ña ca kaso ba, te benn xibaar du leen ump. Xibaar boo xew rek waa kaso ba ci ñi koy jëkk yëg lañ bokk. Ñaanu gis fa googee moo feeñ ci niti kaso yi ba léegi, nit ñi dugg ñi ñuy tëj ci kaso bi. Yuusuf bi mu génnee ci kaso bi dafa bind ca buntu kaso ba ne lii mooy bàmmeelu booy dund yi, tey néegum njàqare yi, tey nattub xarit yi, tey ndokkuk noon yi. Bi mu noppee nag daal di sangu ba set, daal di sol ay yére yu bees, daal di jëm nag ca buur ba war ko wuy ci léegi. Ba mu demee ba toog ak buur bi, ba jàkkaarloog buur bi, daal koy nuyu ci làkku arab. Ba ko buur bi ne làkk wi nga ma làkk lan la, mu ne ko làkk yi mooy sama làkku baay Yaaqub. Mu daal di wax ak moom, moom buur bi wax nañ ne déggoon na 70 làkk, mu wax ak moom ci weneen làkk, Yuusuf tontu ko ci ba mat ay làkk yu bokkul yu bare bare. Te jamono boobu Yuusuf mi ngi toll ci am 30 at. Bi buur bi gisee nag atam yu néew yooyu ak xam-xam bu bari bi, mu wax ña fa nekk ni leen kii nag mooy ki nga xamante ne moo xam sama gént gi ma géntoon, moo ko mën a firi, moo ko xam te mboolem gisaanekat yi ak njabarkat yi kenn ci ñoom xamu ko. Daal koy toogal nag ni ko dama bëgg nag gént gi ma géntoon ma dégg ko, ma déggee ko ci yow ci jàkkaarloo, ci loolu kenn di ko doxale sama diggante yow.
Kenn di dox sama diggante yow. Yuusuf ni ko waaw, ni ko yow li nga gént mooy juróom-ñaari nag yu duuf yu rafet yoo xam ne làppuñ fenn. Bi nga leen gisee mu mel ni jëm ci biir dexuk Niil ci lañ génne ci tefes gi, seeni bat fees dell di génne ak soow. Bi ngay xool nag yooyu di ci yéemu ak taar biñ taaru, rafet gi ñu rafet yéem la, nga gis dex gi daal di ñiis ca saasi. Bim ñiisee ba xóot nga gis bënax tiitu dex googu yi yeneen juróom-ñaari nag yu làpp génn ci yoo xam ne yu fagg lañ, yoo xamante ni seeni wenn daf ne tàpp ci seeni ci biir ci seen biir ba dara du ci feeñ, amuñ ay batt, amuñ dara, ñu yor ay bëñ ak ci sell yoo xamante ni day feeñ, yor ay tànk yoo xamante ni boo leen gisee dañ mel ni wey xaj lañ yor nag yi. Mu ne ko bi ñu génnee daal di ñëw fàdd yu duuf yooyu mel ni ay ndégment rek, fàdd leen, lekk leen, xottite der ya, moñaxe yax ya. Mu ne ko noonu nga ko gisee, muucu yi yor ga ci nekkoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko noonu nga ko gisee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi nga tollee ci di xalaat loolu di ci yéemooti, léegi gis juróom-ñaari gub yu vert ak yeneen yoo xamante ni yu wow lañ, yu ñuul kukk, ba noppi nekk ci benn saxuwaay, te saxuwaay bi mu ngi tooy xëpp ak ndox. Nga di ci yéemaan, ah waaw, juróom-ñaari gub yi la vert lool rafet, te juróom-ñaari gub yi dara nekku ci, dañu bokk benn saxuwaay. Loolu jaaxal la lool. Bi la loolu jaaxalee nga gis ngelaw mu dal di upp xob yi nga xamante ne moo nekkoon ci juróom-ñaari gob yi ñuul yi daal di ruus ci kaw yu wert yi, yu wert yi daal di fagg, mu mel ne dañ caa taal sawara rek ñu tàkkandoo, ñoom ñëpp ñu mujj soppeeku ñuul kukk. Mu ne ko lii moom nga gis? Mu ne ko waaw, lii laa gis, yeewu tiit lool. Ni ko gént gi yéeme na lool, waaye nii nga ko firee it moo ma gën a yéemate. Gént gi li mu yéeme yéeme yéeme, sa firi gi moo gën a yéeme gént gi. Ni ko ana noo ko gis, loo ci gis nag léegi yow aji dëggal ji? Yuusuf ne ko li ma gis mooy nga gaaw di dajale aw ñam, di gaaw di bay lu baree bari, di denc ci at yi nga xamante ne mooy ati naataange yi, tabax ay magasin yu mag yoo xamante ne li ngay bay da nga ko ciy denc. Li ngay bay it boo ko cay denc nga dencaale ko ci moog gattax ba ak gub wa, dara bañ caa manqué, ndax loolu yi muy gattax bi ak gub yi dana mën a doon dundub jur gi ci ati bekkoor bi. Te mboolem mbindeef yi danañ jóge ci barab yëpp di ñëw di fi sàkku si ab dund, loolu na nga ko xam. Na nga digal nit ñi it luñ bay ci juróom-ñaari at yi ñu génnee xumus ba, maanaam buñ ko xaajee juróomi xaaj génnee xumus ba jox la ko, ndax bu boobaa boo ko dencee ati bekkoor bi bu ñëwee nga di leen ko delloowaat, loolu dina doon lu leen di jariñ ñoom ci seen jëm bopp. Te bu boobaa da nga dajale ci ay ndenc loo xamante ne du daje fi kenn. Buur bi ne ko léegi ana ndaa loolu yi nag kan moo ci mën a taxawal bu mën koo garder normalement? Yusuf ni ko ij'alni ala xasaa'inil ardi inni hafiizun alim. Ni ko man boo ma dénkee magasin yooyu dinaa ko wattu, te ko xam lay ko xam fànn googu la. Loolu moo waral buur bi ni ko innaka al yawma ladaynaa makinun amin, ni ko kuñ dëgëral, kuñ darajaal fii nga, kuñ wóolu la fi, kuñ wóolu nga fi, ndax gisuma kenn ku la gën a yelloo ci place boobu nga wax. Loolu moo waral ñu samp Yusuf mu yor magasin yi foofu yi, ñu folli Xatfiir ma nga xamante ni moo ko jëndoon andi ko te jabaram doon sàkku Yusuf. Léegi Xatfiir lañ folli, fab Yusuf teg ko ci palaasam. Buur bi wutal ko mbubb yu yelloo ak place boobu, wutal ko mbaxana yu mel ni yi ñuy toog ci place boobu daan sol, mu doon mbaxana mu rafet. Ñu defaral ko kër boo xamante ni dafa am benn xubba boo xamante ni ci matière bi ñuy wax istabrak ci lañ ko def. Wutal ko benn lal boo xamante ni gudde na 30 xasab, yaatoo 10 xasab, ñu def ci 30 darab ak 60 ngegenaay. Daal koy digal ni Yuusuf nag ni ko génnal. Mu génn sol mbaxanam buur moom yi, melo wi rafet ba mel ni glace buy melax melax. Weer wi boo xoolee kanamam mu leer ba mel ni aw weer. Mu dem moom Yuusuf ba toog ci kaw lal boobu.
Mboolem ñi doonoon encadrement nguur gi daal koy mokkal, mokk rumbux ci moom ngir yelloo gi mu yelloo place boobu mu nekk. Mbiri Misra yépp ñu teg ko ci loxoom. Bi ñu amee ab diir ci loolu nga xam ne folli nañ ko kii muy Xatfiir ma ko jëndoon, ñu folli ko, fal Yuusuf diir bu gàtt. Xatfiir moom faatu, buur bi fab jabari Xatfiir moom mi nga xamante ne moo doon sàkku Yuusuf ba dugal ko ci kaso bi, mu fab ko may ko Yuusuf. Wax nañu Yuusuf ba mu demee ba wéet ak moom, nee na ko lii de moo gën li nga doon bëgg ci man. Waaye jigéen ji ni ko bul ma yedd, ndax man de damaa doon jigéen ju rafet, nekk ci biiru nguur, nekk ci biir àdduna, te kii doonoon sama jëkkër yor ma, du seq ak jigéen dara, te yow itam nii nga mel ci ab taar ak sa melo wii nga mel rek, sama bakkan not ma ci yow ba mënatuma ko woon a muñ. Waaye nag nanga ma jégal, xam naa ne maa tooñoon, wóor na ma ne lii it moo gën loolee ma doon sàkku. Wax na ni Yuusuf bi mu demee ba ànd ak jigéen jooju it da ko fekk mu doon ab jànq, ndax diir bi la muy nekk ak kookee mësuñu seq dara, ci ak njànq la ko fekk. Ba biñ àndee jot nañoo am ñaari doom moo ko Yuusuf, kenn ki tudd Afrayim, kenn ki tudd Sansha. Yuusuf buuru Misra dëgërloo ko lool, doyloo ko ci loolu mu ko dénk. Yuusuf it doxal ca ak maandute ba góor ñaak jigéen ñi ñëpp bëggandoo ko. Loolu yi mooy li alquran di wax ni wa kadalika najzil muhsinin wa kadalika makkanna li Yusufa fil ardi, mooy suufus Misra dëgëral nañ Yuusuf ci kaw suufus Misra, mu di ci doxe nu mu ko neex. Te Yàlla du sànk mukk it yoolu way rafetal yi, noonu la ko alquran nettalee. Bi nga xamante ni Yuusuf nekk na ci biir nguur googu ba dëgër ci ati bekk, ati naataange yiñ toll, ñu dem ba ati naataange yi jeex, ati bekkoor bi daal di dugg si, ab xiif tasaaroo ci réew mi kap daj fi kap. Wax nañ ni bi muy tàmbali buur bi da doon nelaw, mu mel ni dafa yëg ab xiif ci biir nelaw yooyu. Mu daal di yeewu tiit, daal di woo Yuusuf ci kaw ni ko xiif bi ñëw na, xiif bi ñëw na. Ni ko lii mooy jamonoy bekkoor bi ak xiif bi nga waxoon yow Yuusuf. Bi nga xamante ne premier at ci ati bekkoor bi dugg na, lañ dajale woon lu ci ëpp ci at mu jëkk moomu ci la jeex. Waa Misra tàmbali di jënd si aw ñam ci Yuusuf ndax moo yor magasin yi. Am na sax ci nettalikat yi ñoo xam ni dañoo wax ne at mu njëkk mi ci ay weccet la leen doon jaay, atum ñaareel mi mu di leen jaay ci wurus, atum ñetteel mi wurus ak xaalis, ba deseetuñ ci Misra dërëm desetu fa, ab dinaar desetu fa, lu ci ne rek yóbbu nañ ko ci Yuusuf mu jaay leen ko ci aw ñam ba yoratuñ ci dara. Atum ñaareel mi ñuy indi seeni takkaay ak wurus yañ dencoon, ba kenn ci waa dëkk bi amatul takkaay ku mu denc, ndax lépp fab nañu ko jënd ji ko ab dund ci Yuusuf. Atum ñetteel mi mu ni leen ak jur laa soxla, ñuy indi seen ak jur ak i dàbba yi ñuy war, ba lépp luñ ca dajale woon Yuusuf dajale ko, maanaam nga xamante ne jënd jaay nañ ko ko jënde ko ab dund. Atum ñeenteel mi ñuy indi seeni jaam yu góor ak yu jigéen yi di ko jëndee ab dund, ba ab jaam bu góor ak bu jigéen desatul ci biir Misra. Atum juróomeel mi ñuy jaay pàkk yi ñu dëkkee woon ak kër yi, ba amul genn kër gu fa des te du Yuusuf jënd na ko jox leen ab dund, nga xam ne loola lañ dëkke moo ko moom. Atum juróom benneel mi ñuy indi seeni doom di ko joxe mu di leen jox ab dund, ñu dem ba ñoom ñëpp kenn amatu ci doom joo xamante ni jaayoo ko def ko ab dund. Atum juróom-ñaareel mi mu di leen jaay dund bi ci seen jëmmi bopp, nga xam ne ku ñëw da ngay ñëw joxe sa bopp nangoo def jaam, ñu di la dundal léegi nga bokk ci biir nguur. Ba mujj Misra as gor desatu fa, ñëpp doon jaami buur bi.
Nekk ci loxo yi Yuusuf. Nit ñëpp yéemu lool ci mbirum Yuusuf, daal ni ko waat nañ ci Yàlla ne day mosuñoo gis benn buur bu mel ni yow, benn buur bu rafete ni yow, mbaa benn buur bu màgge ni yow, mosuñ ko gis. Yuusuf daal di wax buur bi ni ko léegi ana lu ci sa xalaat ci lii ma def? Buur bi ni ko lu ci xalaat kay yaa koy xalaat, waaye man amatuma ci benn xalaat, lépp ngi ci sa loxo. Ni ko ñun ñëpp daal ñu ngi topp ci sa ginnaaw, yow daal yaay njiit li fi mu toll nii. Yuusuf ni ko ushidullaha wa ushiduka anni qad a'taqtu ahla Misra jami'an. Seereel naa Yàlla, seereel la ni mboolem ñi ma jëndoon goreel naa leen, ñoom ñëpp nañ delluwaat doonaat ay gor. Mboolem pàkk yi ma jëloon ci ñoom ak seeni jaamit delloowaat ne leen ko ak seeni doom, doom ya ak pàkk ya ak jaam yam jëndoon ci ñoom it delloowaat naa, danaa leen ko delloowaat. Wax nañ ne diir ati bekkoor boobu yi Yuusuf mi nga xamante ne mooy yor magasin yi ci ak ragal yàllaam ak jikkoy yonanteem jum yoroon mësta lekk aw ñam mukk ba rekk ci bis yooyu. Lu muy lekk rek da cay mos, continuer di xiif ngir mu mën a ànd ak nit ñi xiif bi, waaye ngoram mayu ko muy lekk ba rek nit ñi nekk ci àll bi di xiif. Ba nit ñi di ko laaj ni ko waaw lu tax ngay xiif te yow magasin suuf yëpp mi ngi ci sa kaw loxo, mi ngi ci sa biir loxo bi? Mun leen damaa ragal di regg te su ma ko ndax su ma reggee mën na maa fàtte ña xiif ba la ma war sama diggante ñoom du ma ko mën a dox. Loolu moo tax du ma reggati ci diir nit ñaa ngi xiif rek, fas naa yéen du ma fi lekk ba regg. Wax na ni Yuusuf sax dafa digal ki nga xamante ne mooy toggal buur bi muy togg ñamu buur bi, ndab li nga xamante ne moom lay toggal buur bi mu di ko muy xaaj xaar ba digg bëccëg, maanaam fi bëccëg bi xaajee ci digg ba rek mu andi ko, te benn yoon boobu lay doon ci bis bi guddi gi, maanaam benn yoon boobu lay lekk ci 24 heures yëpp. Lim ci jublu mooy buur bi mos cafka xiif gi ba du fàtte ñu xiifam, ndax mu mën a dimbale rafetalit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jamono xiif bi. Bi nga xamante ne toggkat def na loolu yi, loolu foofee la sababoo ba buur yi loolu yi mooy seen aada ba fi mu toll nii benn waxtu la ñuy lekk te ci digg bëccëg bi lay doon. Léegi bi nga xamante ne xiif boobu tar na ba tar, waa dëkk yépp it di dégg ñu ne Misra fa la ab dund am, ñëpp di fa ñëw di fa jënd si ab dund. Yuusuf daal ni léegi kon ni ma koy doxale mooy lu nit rëy rëy du ma la jox lu ëpp yanub gileem, maanaam daal sëfub gileem daal du ma ko weesoo kenn, ndax bëggee économie bi bu ko defee kenn ku ne mën cee am sa wàll. Nit ñi dafa raj-raj loo, ñi di jënd di dem ba suufu si Kanaan si nga xamante ne fa la dëkk bàyyam Yaqoob nekk fa, xiif bi àgg fa ca biladu Sham, ci réewi Sam, ngir bekkoor bu tar. Li nga xamante ne moo dal ñëpp dal baayam Yaqoob moom mu dal di yebal ab ay doomam ne leen dem leen Misra, ndax dégg naa ñu ne foofa ab dund fa la ko nit ñu bari di sàkkoo. Waaye nag ba mu leen di yebalit dafa téye ka ñuy wax Binyamin, te Binyamin mooy mbokkum Yuusuf mi mbokkal day.